Ñu dooree ko lekk ca Géejawaay. Bu fekkee ni pare na, bu parewul itamit daal, dañoo wax ni Racine Talla dafa wax ni waa Géejawaay réccu nañ te ñoom ñëpp am nañ déception ci fal gi ñu fal Ahmed Aïdara. Loolu lañ xëy wax ci am ndaje mu fa amaloon démb. Waaye am na kenn ku bokk ca ña fa teew, xam naa bu ñu waree xam turam dinañ ko xam. Nee na bokkoon na ci nekkoon ñi tegoon caméra am di filmer. Loolu nag léegi la ma ko wax. Nee na man maa filmer ba mu jeex, dégguma benn yoon lii journal yi wax. Racine Talla yëkkati ay kàddoom wax ko ci Géejawaay ni Ahmed Aïdara waa Géejawaay rëccu nañ li tax mu fal ko. Waaw, moom nag ginnaaw bi journal yi bindee lii, moom nee na fa la teewoon di filmer, waaye déggul kàddu googu benn yoon te filmer ne ba jeexal.
Man léeg-léeg sax damay def fii émission ba pare di digluwaat émission bi, dégg loo xamante ni bi may toog nii dégguma ko woon te ñoo toog ñun ñett. Loolu mu wax noonu du waxi dara.
Loolu ko wax?
Ki la ko wax yow waxu fi dara, dégguma ko rek. Li mu si wax bu ko déggul na.
Moom filmé ba mu jeexal.
Waaye waaw, man mi toog nii kay def ak yow émission. Léeg-léeg dama digluwaat dégg loo xam ne dégguma ko woon may toogee nii.
Kon waa ji li mu wax du waxi dara.
Du waxi dara, dégguma ne moom président laa wax. Journal yi ay moroomam nekk fa, ñëpp nekk fa, moom muy xoole ba amul information bi. Moom dafa war a wax ne man de daa damay démissionné.
Caméraman la.
Waaw, dafa war a démissionné. Amul Wóolu moo ko, wóolu ma si bekkaay ak mbokkam de, waaye daal xam naa kooku moom wax dëgg Yàlla liggéey wàcc na moom.
Yow xam nga kan la? Waaye ñëwal ko ci information bi.
Information bi nag.
Kon da nga jàpp ne Racine ko wax.
Waaw, mën na ko wax kay, ndax moom bu ñu ko waxul ñu dégg it, ñoom ñoo ngi koy wax, waa APR ñëpp ñoo ngi koy wax.
Waaw, mais da man su ko neexee mu ne amee liggéeyul, mais waa Géejawaay nee nañu rëccu
Waaw, moo tax man la waa APR loolu la wax. Xam nga nee nañu meen moom bu ko neexee wax, waaye dañ naan Sénégal yi ñu ngi nii, gouvernement bi ñu ni Sénégal yi dañ nañ ci ñoom. Sénégal yi dañ nañ ci gouvernement bi, te am na Sénégal yu ànd ak ñoom ba léegi.
Waaw.
Daa war ne man dañ naa ci ñoom, mais Ahmed Aïdara moom ku ko xam-xam ne lam man ma ngi koy def Géejawaay.
Ok.
Dafa am loo xamante ni moom mën na koo def, am loo xamante ni mënu koo def.
Ok.
Te Géejawaay am na si lu leen naqari. Maa ngi nuyu Lamp Fall. Lamp Fall mooy teer bi fi mu aw, dañ ko am na nu ko siin waaye gase ba nga xam ne ndox mi am na fu muy génne di ball di dugg seen kër yi. Loolu am nañ si lu leen naqari, te loolu li ko waral mooy teer ba. Teer bi moom jàng BRT boobu. BRT bi jàngoro ji nga xamante ni indi na ko Sénégal yi bari nañ trop, te liggéey bi dafa yeex. Léegi nag BRT woowu am na si loo xamante ni liggéeyu gouvernement bi moo fa teg BRT, moo ko fay liggéey. Ahmed Aïdara fi mu war a yem ma ngi fay yem, ma ngi fay liggéey. Ñeneen ñeet fi ñu war a yem ña ngi fay yem, ña ngi fay liggéey. Ñoom ñooñu kay li ñu war a lijjanti mooy filaawo yee ñuy dagg di séddale nit ña, di ko séddale tiktokeur yi ak ñeneen ak ñeneen te sédduñu ma.
Ñan la? Ñan la?
Loolu la ñu war a lijjanti ba pare.
Ñan la? Ñan?
Ñoom noonu doon wax ñoom ñëpp.
Ay filaawo nu ñu koy sédd ay
Filaawo yi séddale nañ ko de.
Ay garabu filaawo.
Non, foofa ay terrain la.
Ah, terrain.
Waaw, ñu tudde ko filaawo.
Mais attends Assane, war ngaa wax ne ñuy sédd te sédduñu ma.
Ah.
Yow Ab tiktokeur nga.
waaw. Ah.
Yow tiktokeur nga.
Ak journaliste ya fa nekk ak kaaskat ya ak hélas mi, est-ce que am na? Laaj ko ba xam. Leer na ma ne am na ñu nekk Walfadjri ñu ci am.
Déet, kaaskat.
Kaaskat yëpp ay am.
Ab terrain.
Waaw.
Kuy joxe la
Mooy booy bi ma invité woon fi moo toog mu ne ñoom caat am nañ fa, moo tax ñoom caat doo dégg ñu kaas mukk si mbirum.
Te nga bàyyi caat.
Non, wax dama ne booy bi ma invité woon.
Alaaji bi mu fayee ak daay bari yàggut de. Te nga bàyyi.
Waxuma, dama ne booy bi ma invité woon nee na doo dégg mukk caat ne filaawo yi nañ ko réglé.
Non, booy, non, booy bi mën naa ñaaw, mën naa ñaaw.
Déggoo ma, dama ne ñoom ñëpp fa am lañ wax.
Ah oui.
Waaw, dañ Ah, dama moom nañ war a lijjanti nag.
kuy dagg loolu di joxe.
Dañoo war a dem lijjanti seen filaawo yooyu yii, ndax dañoo woon dañ koy dagg def koy ay armeel, ñii ne ay armeel duñ ko def, coow yooyu am fi ba drago ba génn ak affaire yi sa am yëpp, nañ lijjanti loolu yi te bàyyi jàmbur bi. Ahmed Aïdara li mu man mi ngi koy def, mënut a def lu mu mënut. Am na yoo xam ne du compétence am, compétence gouvernement bi la. Am na yoo xam ne ay yàqu-yàqu yu fa am, yàqu-yàqu gouvernement bi la. Lam tollool ma ngi koy def, nañ bàyyi jàmbur.
D'accord. Alaaji, ginnaaw bi daal bi ñu gisee ñu bécc li bind ko, wax naa ko Assane léegi, man fi ma mën a sukkandiku kini ma maane, sëñ Abdoulaye Mbacke daana ko wax maane. Dafa am ku ni moom bi mu gisee xabaar bi jaaxal na ko, ndax fa la nekkoon filmé ba jeexal, déggul Racine Talla wax loolu. Loo jàpp ni moo tax mbind mi am?
Waaw, kooku de boppam la wax. Xam nga loolu maandu la bokk, loolu ci maandu, loolu moom la ñuy wax maandu. Nga ne man dégguma. Waxut waxu ko de, defe naa ci li nga ma wax. Waxul ni waxu ko.
Waaw, dañ dégg.
Waaye dana déggu ko.
Waaw.
Kon donc moom boppam la wax.
Ok.
Donc kenn mënu koo weddi. Parce que ki taxaw ne man dégguma lii, même boo ko tegaloon mbir mi moom déggu ko.
Si.
Mën na ko bañ a dégg lii Assane wax foofu tamit day daal day ñëw. Kon donc ki wax wax jooju, man jàpp naa ni wax la joo xam ne wax ju maandu la. Waaw, que ni moom déggut wax jooju. Waaw, xam nga Racine nag moom it dañ koo dénk. Moom na wax moom lu mu def, ndax moom waa Guédiawaye rëcc wuñ ko moom it.
Racine.
Racine ku ñu dénk la di moo yore wàq naan Nimzaat.
Lan la fa liggéey?
Yow fa nga dëkk?
Moom ñu au lieu mu wax bilan, mais léegi muy lijjanti mbirum Ahmed Aïdara.
Yow wàqi naan nga dëkk?
Wax naan nim sax, waaw.
Fa nga dëkk?
Waaw, moom na wax moom lu mu def.
Ok.
Léegi moom waxut li mu def, moom di lijjanti naan Ahmed Aïdara nit ñi réccu nañ. Bu fekkee ne wax jooju am na moom. Bu fekkee ne moom moo wax loolu. Moom avant muy wax loolu na wax nit ñi li mu def ba noppi, na wax bilan. Ba ne def naa lii, def naa lii, def naa lii, daal ne kii defu fi dara. Gars yi réccu nañ, mais moom est-ce que wax na bilan? Leneen li am li Assane wax nii ci lu jëm ci suuf si, suuf soosu.
Terrain.
Gis nga, pour te dire que ni gis nga nit ñi yu mel noonu, li muy wax ni yu mel noonu dafa am de. Waaw, parce que Non, gars yi dañuy salsalaatu affaire, parce que man am na ñoo xamante ne bi am na ku ma mës a wax koo xamante ni kii bon kilifa la ci foofu, ñëw seet si ma, expliquer ma ci li jëm ci kii bi VDN bi, géej gi noonu, wax ba ne ma mën nga ci sax am.
Dagg suuf di may. Ah, ay terrain quoi.
Pour te dire gars yi dañuy séddoo mbir.
Non attends, maanaam yow mën nga ci am daal ay terrain.
Waaw. Waaw.
Ci kaw nga soppi saw kii daal.
Non, du ci kaw nga soppi
nga jàppale ko.
Mais fa nga Waaw.
Waaw, mais nga jàpp ma ne ko non, wax dëgg fa Non.
Ah, léegi lan moo tax jàppale woo ko, Alaaji yow? Léegi li mu lay may moo ko moom wala moomu?
Non, c'est que xam nga loolu.
Waaw, mais ndax moo moom li mu lay
Waaw, mais xam nga loolu gàcce la tey. Ma wax la leen.
Waaw.
Par exemple àddina nit ki dafa am loo xamante ne bi tamit nit da nga ko war a jombale sa bopp. C'est que waroo ci xaabaabal quoi.
Mais yow ku la may doo jël?
Non, loolu foofu du ma ko jël, wax dëgg fa Yàlla.
Lu tax?
Non, ñi koy maye moomuñu ko ba di ko maye. Déedéet, moomuñu ko. Du lu ñu moom quoi, ah.
Foofu neex naa dëkk di jege na géej.
Waaw, mais moomuñu ko ba koy maye. C'est que xam nga dafa am loo xamante ne bii tey maanaam li koy may mooy nga jàppale leen ci seen combat. C'est que loolu mooy problème bi, maanaam nga ñëw di influencer, di def yenn yi, comprendre nga? Loolu la rek, maanaam jàppale leen ci combat bi, ñëwal jaay làmmiñ wu rëy, fexeel ñu cër la, affaire yooyu. Yooyu tamit dafa nekk loo xamante ni bi am na. C'est que tamit nit ñi dañu xam ne tamit am na loo xam ne ci àddina son bu wóor na Yàlla dara jaru ko. Tey jii bu fekkee ne bi leer na ma ne son bu moom lii may ma ko, ma jël, parce que son boo ko moom moo ma ko may. Mais li ñëpp bokk ñu jël ko di la ci sédd, wax dëgg fa Yàlla nit ñi war nañoo jombale seen bopp.
Léegi kan moo la wax ne la moomu ko?
Loolu non, moomuñu ko, billaay dégg nga, jàppal ci kii bi boo ko defee après moom mën nañ la cee sédd.
Kon Assane, li muy wax yaa ngi koy dëggal.
Ah non, li mu wax bon, waxuma ni diw diw du ma tudd di nit daal. Mais bon, am na yoo xamante ni bi am na ñoo xam ni coow yooyu boo leen ci déggee rek mooy dañu bëgg a placé wu ñoom it, maanaam bu ma kenn fàttee la. Man nag bu ma kenn fàttee yooyu moom wax dëgg fa Yàlla doxuma ci. Doxuma ci ay bu ma kenn fàttee.
Xanaa bëggoo jege géej gi?
Ah non, bëgg a jege géej gi, mais naa ko jege ci
Assane Alaaji,
naa ko jege ci sama kiiwu bopp quoi.
Ci sa balcon taxaw.
dem tëdd wàcc tëdd di nelaw duusi di dóor.
Ah xam nga xam nga tey imaginel, xam nga xam nga tey xam nga tey sooy bu tey xam nga tey sooy bu
Alaaji dem tëdd di wàcc duusi di dóor. Ah non non, Alaaji nag, Alaaji nag vraiment Assane nañ jël communication bi.
Déet, moom kay àndal ak ñoom rek.
sooy bu gis nga coow loolu foofu noonu, ah gis nga coow loolu noonu tey, gis nga foofu noonu, waxuma la kii de, mais gis nga sax même jënd fa sax du ma ko def, gis nga tey,
Fu ñuy jaar ci ñun. Réew mi neex na.
Wóorut, waaw.
parce que xam nga tax, gis nga boo fa jëndoon dañ naan dañ ko cee may, maanaam foofu sax du jënd ko sax du ma ko fa def.
May, waaw.
Waaw,
Jënd fa sax kay kay bokk.
Ah déedéet, kii bari coow yooyu bu ko jënd, boo fa jëndee ñu ne sawaay ci affaire yi lañ ko jox.
Jëru jënd de.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Comprendre c'est que par exemple saa yi tamit sooy bu nag buñ bëggee nag waaye duus yi dóor ak yëpp buñ
Waaye wàcc di dallu duus yi dóor neex na de.
Yëpp.
bëggee réew mi kii ku kenn ku ne na nga nattee jub gi ci yow, na nga jéem a fexee jubal yow ci li nga xam ne ci nga ne.
D'accord.
Bu ko kenn ku nekk defee rek réew mi dox.
Da def koy armeel.
Waaye léegi yow léegi dégg nga Assane moom fi mu commencé mu ni ña ngay jox tiktokeur te man joxuñu ma.
Nañ ko def armeel.
Moom kon buñ ko joxoon du wax.
Déedéet, bu ma joxoon ma boole leen.
Ba pare daan jox leen ma.
Assane.
Mbër yi làmb yi daal ña ngay am. Journaliste yaa ngay am.
Ah, baax na.
Influenceur yaa ngay am. Kii yaa ngay am, activiste yaa ngay am.
Axis mooy lan?
Activiste yi ñu ngi am.
Axis.
Waaw, léegi nag ku bëgg da ngay dem nga xool fa ngay jaar wala nga tàmbalee kaas. Dem def vidéo noppi am waaye leen ko nii leen vidéo bi laa war a balaas rek ngoon.
Ah, gars yi daal la nga bind ay tur turu tiktokeur ñi fa am.
Bu boobaa gars yi nañ la wax waa garaaw teel vidéo bi jaar.
Léegi nag bu ngeen bëggee xam gars yi turu tiktokeur yooyu dem leen cee commentaire ñi ngi wax daal ay tiktokeur ak ay tiktokeur daal yoo xam ne nañ jox nañ leen.
Gis naa si ku taxawoon di ñàngal naan saa man boo léegi joxaguñ ma te waxoon nañ ma am nga. Amaguma benn preuve ni am naa. Ma ne ko ah
Mais terrain yooyu bu ñu la ko mayee di nga ci dëkk yi ak sa njaboot, xanaa da nga koy jaay.
bañ a kaa dëkk de dañ la koo may. Jaay de gën a wóor daw. Yi de gars yi Sonko yi ñëw naan dañ koy yéem a leeral.
Waaw, man de démb partage naa la benn vidéo. Sonko daal nee na kuñ fi jox dara ak loo fa mën a def Moom bu jotee réew mi, bu dee alalu sénégalais yi la, dina ko jëlaat joxaat ko sénégalais.
Loolu tax wóoru.
Loolooy dëgg.
Waaw, démb gi partage naa la vidéo bi defe naa.
Loolooy dëgg.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, loolu képp tax na ma man moom ma ñemee ko.
Loolooy
Man daal, ku ma mën a indilaat alal jiñ ma sàccal, ma jox la saaw carte.
Kon ne ma jàmba Jaañ am problème.
Ah, ma jàmba loo ko xamal?
Dara, dama koy nuyu rek.
Yaa baax na ki Sëriñ Tuubaa bi, ah baax na. Xam nga alaaji ci fayu lakk la dëkk.
Cheikh Yérim, Cheikh Yérim.
Alaaji il faut nga arrêté fay lakk.
Assane de.
Waaw, baax na. Yow nekkal bii rek, alaaji di fay daay, ngay taari daay.
Cheikh Yérim ak ma jàmbal daal.
Jërëjëf.